Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamualeykum mbokk jullit yi. Ci ndigalu xalif général di Tidiane, Sëriñ Babacar Sy Alaaji Mansour, ndigalu Sëriñ Maodo Sy Dabakh, waaye ndigalu mboolem njaboot Cheikh Seydil Hadji Malick, Daairatul Kiram ci Mbour, terrain Jalma, ñoo leen di yëgal seen takkusaan bi ñuy def le 12 janvier, incha Allahu taala. Ànd ko kan? Tafsir Abdourahmane Gaye, kenn dootu ko présenté, ak kan ki nga xam ni mooy Serigne Sam Mboup, nga xam ni kenn dootu ko présenté ci àddina. Ñooñu ñoo fay teew, incha Allahu, le 12 janvier, ànd ak waa Daayira Kiram. Président ba di Alxaaji Mouhamadou Mansour Mbeng, mu ngi woo mbokk taalibe yi, daayira yi, section yi, ñëpp, incha Allahu taala, le 12 janvier ñun ñëpp nañu teew ci bayal Jalma fële ci Mbuur, incha Allahu taala, ngir teewee programme bu mag boobu. Daayiratul Kiram ànd koog waa Mbuur yëpp, ànd koog département yeeg taalibe yëpp. Képp ku déglu bande bi daal, annonce bi, yëgal ni mooy sa invitation. Ñi ngi lay ñaan le 12 nga sañ sa bajek, incha Allahu taala, ñëw teew déglu Tafsir Abdourahmane Gaye ak Serigne Samb. Mi ngi noonu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.